Bismillahi irrahmani irrahim. Baada audu billahi min alshaytani irrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan laka ya man alimta wa hadayt, wa salatan wa salaaman ala nabiyika alladi ihtadayta wa ala alihi wa sahbihi alkirami albarara wa xayra xadimihi Cheikh Ahmad alxadim wa man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Waj'al kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bokk yi, bokk jullit yi, bokk université de Ramadan, seen mbokk jullit, seen mbokkum taalibe Mouhamadul Bachir fii sa mooy itlaaq ko jëme ci yéen nuyoo lislaam, nuyoo bi lamboo yett yëf: taxiya mustamila ala salaas, assalaam wa rahma wa baraka. Nuyoo bi bàyyi ko ca Yàlla, doon nuyoo bu ñu barkeel, doon nuyoo bu teey, doon nuyoo boo xam ne doy na walif bépp nuyoo, te benn nuyoo mënu la doy walif ko. Taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, di ko nuyu bokk jullit yépp, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di leen ziyaara lu bari lool nag, di ci jiital Sëriñ Cheikhouna Fall ñi nga xam ne mooy kilifa ak liggéey bi, ak mbokk yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi yëpp, ay Cheikh Mouhamadin al Fadal Mbakke, Sëriñ Mouhamadin Moustapha Ndiaye, Sëriñ Mahmoud Diané ak mbokk yëpp, borom kaddu gi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ci biir kilifa yi, waroom xam-xam yi, way laaj yi, way tontu laaj yi, way teewlu yi, macha Allah, tabarakallah. Bu ko defee incha Allah dañuy ñëw rek ci deuxième partie bi jëm ci xaswatu Badrinil Kubra, fas yéene ko yeggale incha Allah. Ne duggoon nañ ci sax keroog, waaye lañ indi woon ci laytaay moo yaatu woon, ndax bëgg a indi li sabab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déclaré guerre yéefari, te mooy jot ndigalul Yàlla gannaaw ak muñ gu yàgg lool. Tey jii nag la leen di yawmul isnayni, yemoo fukkeelu fan ak juróom ñeent ci shahru ramadan al karim 1444 ci atum gàddaay gi wala gàddaay ga, nekk itam le 10 avril 2023. Ñi ngi woon ci Mus'ab moomu nga xam ne ku bari woon xalal la ba yegg ci lool, doonoon aussi koo xam ne ku taaru woon la lool, waaye ku amoonu fil la, ku amoonu njàmbaarte la, mësul daw ci xare, mësul reculer. Nga xam ne ginnaaw bi xaswa Badar jàllee ci la faatu. Ñëwoon naa ca xare Uhud. Yéefar yi nag bi nga xamee ne Dam ñëw na ci ndigalul Abi Sufyaan wax leen xibaar ba, ba ñu jug ñoom takkatoo dem nañ ba nga xam ne am nañ information bu wóor ci ne Abi Sufyaan mii kat rëcc na Muhammad ak saxaaba yi, moom ak njëg mi mu àndaloon ak mbooloo ma. Waaye terewul rek ñoom ñu siisu ne dañuy dem. Bañ yeggee ci xur wu ñuy wax Waadi Asqalaan, fa la leen Abi Sufyaan bindee leetar bu doon suñ jamono ñu ne envoyé message ne leen njëg mi ak lépp luñ yoroon ak ñun far nañu mucc. Ndax li Abu Sufyaan rëccee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abu Sufyaan dafa laaj ku ñuy wax Majd Ibnu Amr ne ko ñama gisoon ñu yësal ca tund wa naan wëgg jàll ñu mu xam naa xamul ñu mu doon, waaye xam na ne daal am na ñu fa yësaloon wëgg fa seenu jur wala seeni giléem door a jàll. Bi Abu Sufyaan demee nag ba ca tund wa, dafa fekk nefere giléem wala nefere giléem, mu jël ca toj ko. Bi mu ko xaree gis tàndarma, xooxu tàndarma ca biir nefere ba, mu ne ah, lii dey waa Madina la. Ca la teggee nag yoonu Badar woowu nga xam ne amoon na information ca ne waa Madina foofu lañ jël, yoon woowu lañ jël. Ci la demee Màkka nag. Bi mu rawee nag ci la bind Abu Jahlin leetar ba, wax ko lam ko wax, waaye Abu Jahlin moom gisul loola, ne ko il faut ñun danañu dem jàmmar, danañu dem Puukarewu fa, ndamu fa, tëgg fa, woy fa, fecc fa, mbaa ñu feccal ñu fa, ñu nos fa, wane suñ bopp. Même bu ñu xeexul it, ñu wane ne ñun du ñu ñeexum ñebbem kenn, tabaarakallah. Waaye sax bi information bi rotee ci muccuk Abu Sufyaan ak njëgg ma, Banu Hashim moom bëggoon nañoo tourné, waaye daf leen xupp xupp gu tar goo xam ne moo tax Banu Hashim amatuñu fitu tourné. Banu Zahra ñoom dañoo dëpp ñoom, ndax ku ñuy wax al Axnas ibn Surayq wax nanu ne moo njëkk a wax ne nañu dëpp. Bi mu waxee nañ dëpp nag, ñoom tàmbali nañoo am xalaat ci li tax ñu war a dëpp. Bi seen kilifa nag gisee ak Abu Jahl ne ko waaw yow lan moo tax Abu Sufyaan ne moom njëggam rëcc na, moom tam rëcc na, ba kanam soyebu na, ba noppi nga bëgg a xeex ak Muhammad te bi ngay jug loolu rek moo nekkoon sa yitte. Ñun kon dañuy dëpp, ndax ñun bi ñuy dem dañ leen doon jàppale ngir mbir ma nag yéen la ji taxaw ñu leen di jàppale, loolu soppiku na, kon ñun amatuñu raison ci dem, dañuy dëpp. Moo tax giir googu dañuy wax ne matoon nañu, am na ñu ne matoon nañu 300 personnes, waaye kenn fekkewu ca Badar. Ci la waa Makka dese nag ñoom di wéy di dem, ndax 300, maanaam 1300 personnes la ñu woon. Banu Zahra bi moo leen mottali woon 300 yi. Bi nga xamee nag ne ñoom dëpp nañu, mu des 1000 personnes rek. Banu Hashim ñoom it bëggoon nañoo dem wàññi ko ñibbi, waaye dafa bañ ne il faut ñu fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag Banu Zahra mi ñoom seen dëkkandoo rek la ñu woon, ñoom dañoo dëpp dem. Waaye Banu Zahra boo demee ci ni ko ba demee ca ni ko borom Arraxiixul Maxtuum moom waxe, daa fekk ne mooy nee na 300 personnes yooyu amul kenn koo xam ne assisté na xaswatu Badr al Kubra, déedéet, fekkiwu ko, kenn fekkiwu ko ci ñoom. Kon da ngay xam ne kon ñoom dañoo way dëpp rek dem, mu des 1000 personnes yooyu. Kon soo sukkandikoo ci li borom Arraxiixul Maxtuum wax moom, da ngay gis ne kon 1000 personnes ñoo dem, 300 yi di Banu Zahra dañoo dëpp. Ginnaaw raison bi taxoon ñu jóg doon ànd ak waa Màkka, raison ba teggi ko na, ñoom gisatuñ luy tax ñu war a mën a dem. Banu Hashim am nañu bëggoon a dëpp, waaye dañ leen a xupp xupp gu tara tara tar tax ñu daal di ñoom wuy ànd ak ñoom. Sallallahu alayhi wa sallam nag ñu ne bi mu demee nag ba yegg fu ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu yeggee ci xuur wu ñuy wax waadi Asqalaan, am nañuy wax waadi Wajraan, fa la door a yégee ne ah Abu Sufyaan kat rëcc na. Bi mu yégee ne Abu Sufyaan rëcc na, waaye nag taxul nag mu gis ne kat xalaat la ci ñoom ñu dëpp. Ndax lan? Yàlla dig na ko kenn ci yaari kuréel yi, wa iz ya'idukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum wa yuridu allahu an yuhiqqa alxaqa wa yubtila albatila walaw kariha almujrimun. Mu xam ne kon bisu tey bii bis la boo xam ne li ñuy wax yawmul furqaan daf cee war a am. Yawmul furqaan, yawm al mahraka al fasil wala fasil, maanaam tey kat bis la bopp Yàlla namm na ca wane dëgg te moom rek kay dëgg, wane ca neen ne du dëgg, ak neen rek la ko topp dëgg mucc incha allah, waaye ku topp neen sànku. Bis bi nga xamante ne bi tabarakallahu mooy bis bi séparé lépp lu woon ay tappale ak dëgg, wane way dëggal ya ak way ñàkk gëm ya bay dëggal, ak ñi nga xam ne woote woon nañ ak gëm waaye dañoo dëggalut, mooy munaafiquun ya. Mooy bis ba nga xamante ni bi tam ci la ñu xamee keroog jàmbaar, keroog ca la ñu xamee ab tàppe dëgg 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 dëgg. Yawman bihi ishtadda nidaal, yawman bihi ishtadda alqitaal, yawma taarufi rijaal, mooy bisub ngërmande tam ñeel way gëm ya te dëggal, waaye rek mooy bisub njàqare ñeel yéefare, yawma rida wal wajami. Sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam yooyu nag mu xam ne kon dëpp du solution, gisul dëpp moom, kenn ñu continuer. Waaye Abu Sufyaan bi mu demee ba gis ne kat moom war naa Mën a mucc ba mu défier ba mucc, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ne moom dëpp du xalaat, day continuer dajeg waa Màkka jàmmarloog ñoom ci ndigalu Yàlla. Léegi nag Abu nu mu tudd waa kii waa Banu Hashim moom bëggoon nañoo dëpp, waaye daf leen xub, wax naa ko sànq. Yéefir nag ñoom demoon nañ bay découragé wu, moom demoon nañ ba tàmbalee dellu gannaaw, ndax dañ ne ñoom bu ñu demee ci xeex bii mbaa seen dëkkandoo yi nga xam ne dañoo am ak ñoom ak noonoo duñ leen bett def leen musiba, atta sax ñu far ànd ak jullit ñi faagaagal leen. Waaye nag Suraaxa Ibnu Malik Ibnu Jaxsam al Mutlaji moo nekkoon jiitul waa Banu Kinaana, moo nekkoon seen kilifa. Moom la seytaane soppaliku wane ne kat Suraaxa mu ñëw ne leen bu leen toog, dem leen, man seen dëkkandoo laa boo xam ne du ma leen trahir, du ma leen trahir mukk, danaa ànd ak yéen, danaa leen protéger, kenn du leen doxee gannaaw, dem leen rek, te garanté naa ne yéen bu ngeen demee yéenay man, waaw, te kenn du leen songi gannaaw, danaa ànd ak yéen te dinaa fi des. Maanaam danaa boole ñaar, taxawu leen ci seen gannaaw ba noppi nag dëgëral leen ci seenub dem. Waa Makka nag ci loolu la ñu joggi nag. Bi sallallahu alayhi wa sallam demee nag ba yegg ci waadi Wajraan, xuruñ na waadi Wajraan, ca la waxee nag ashiru alayya ayyuha nnaas. Ababakar jug wax wax ju rafet, mu ne ko rafetal nga. Sidna Omar jug wax lu rafet, mu ne ko rafetal nga. Ku jug ci ñoom kàngam yooyu wax, mu ne ko rafetal nga. Miqdaad jug wax wax ju rafet, wax ju dal am xel, tàmbalee ko ci Miqdaad Ibnu Omar laa wax nag radiyallahu anhu, fa qaal ya rasulallahi imdi lima amaraka allahu bihi fa nahnu maak, wallahi la naqul laka kama qalat banu israil li Musa alayhi salam idhab anta wa rabbuka fa qatila inna hahuna qa'idun, walakin idhab anta wa rabbuka fa qatila inna ma'akum muqatilun. Ke la ko waatale geneen waat ne ko fa wallahi allati ba'asaka, waat naa ci Yàlla bi la yónni. Xam naa li koy Miqdaad wax mooy yow sallallahu alayhi wa sallam woyal jëm ci li nga xam ne sa ndigalul borom la. Kon wax naa ne ñoom ndigal lañ am, moo tax amuñ sañ-sañu reculer dépp, moo tax sallallahu alayhi diisoo ak ñoom, ndax diisoo gi lu ko andi mooy rek wa shawirhum fil amr, ndax itam la nga leen waxoon bu fekkee da ngaa ñëw def lu wuuteeg loola man nay niru war, waaye diisoo ak ñoom ba ñu xam ne la nga leen waxoon kat li yee taxoon nga wax leen ko, léegi nag soppi ko am na ci. Waaye nag buñ demee nag ba nga xam ne dara desul lu dul nag taxaw temm nag, fa na nga bàyyee su lépp Yàlla te xam ne Yàlla rek a fi nekk nag, te comme fal nga am ndam. Bu naa fekk yi toogee ñi dëgguwul, ñi dëggu dem, Yàlla dugal ci loxo ngeen am ndam. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'a sabirin. Léegi nag ci la ko waxee ne ko ñun duñ la wax mukk la nga xam ne waa banu Israil moom la ñu waxoon seen yonente alayhi salaam di Moussa, ne ko demal yow ak sa borom ngeen xeex, ñun dañuy toog fi xaar leen bi ngeen ñëw. Te rek ñun dañ naan la demal yow ak sa borom ngeen xeex, ñun ñu ànd ak yéen di xeex. Waat naa ci Yàlla ne ñun ñi ngi lay bëggal ci ñun ne ñi ngi lay bëggal nga bëggee ci ñun ci ne maanaam engagement boo jël lu mu jafe-jafe ci tënk rek ñun noppi nañ pour jël ko ànd ak yow, duñ la trahir mukk. Ku ñuy wax Saad Ibnu Muaaz nag jug, ndax salaasan dafa mel ni kat dafa hésité rek, li muy wax daal day mel ni moom waa Madina la ca jublu, ndax xam nga ñee moom dañoo gàddaay ànd ak moom, xam na seen taxawaay, xam na seen tolluwaay, xam na niñ mel ci moom. Waaye bu mu nekkee di hésité rek ba mujj nag léegi Saadu jug wax ne ko law ista'radta bina hada al-bahra fa xudtahu la xudna maak ma taxallafa minna rajul waxid wa ma nakrahu an yalqa minna aduwana gadan inna la sabrun fi lxarb sidqun fi lliqa. Teg cay lan ca teg lépp ci lu gudd. Saadu ne ko yow sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay wax ne la day buñ demoon ba nga xam ne géej dox na suñ diggante ak fañ jëm nga xuus ko, ñun danañ ko xuus ànd ak yow, amul kenn ci ñun koo xam dana reculer mbaa mu des gannaaw. Ñun ba ñu ñëw dajeeg sunuy noon ëllëg jàmmar nag ñoom ba ñu rey ñu mbaa ñu rey leen, ñun daal xamal ne ay way muñ lañu ak lu xare bi metti metti, ñu dëgg lañu it ci lépp loo xam ne woo nga ñu ci ngir ñu ànd ko yow ci tënk rek. Léegi nag Sallallahu alayhi wa sallam daal ne nag siiru wa abshiru, dox leen te ngeen kontaan. Loolu mooy dalal na xelam, ndax bi ko Saadu waxee wax ji mu ko wax ne ko Yàlla dana la wan ci ñun lu fees say, maanaam lu seral sab xol. Yonent bi daan ne fasir bina ala barakatillahi taala, fasir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ne leen dox leen ci ñun, waaw ñëw leen ñu dem ci barke bi Yàlla. Daal di dox moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, daal di waxit nag tabarakallahu sahaba yi ne leen siiru wa abshiru, dox leen te ngeen bekk, siiru wa abshiru, dox leen te ngeen bekk. Ñu waar nag léegi jëm fa ñuy wax tabarakallahu Badar. Léegi nag ngir tënk foofu yépp ci ay nga xam ne daanaka nit ñi am na yuñ gën a soxlaa xam ci yooyu, mooy dëgg la sallallahu alayhi wa sallam dem na gëstu ay information, am nag Ababacar dem ba ñu fekk génn góor, ñu laaj góor gi ne ko waa Makka fu nu toll, waa Quraysh, mu ne ki ma nettali daal bu fekkee juumul ni ma xaymaa wala ni ma takkee daal bis sàngam war na leen fekk barab sàngam. Ne ko waa Madinatu Munawwara nag, waa kër Muhammad, fekk biñ ko laajee dana leen yéen yéenay ñan, ñu ne ko danga ñuy wax buñ noppee wax la, danga ñuy wax buñ no yonent bi waxu ko buñ noppee wax la ñooy ñan, dana ko danga ñuy wax buñ noppee ñun tam ñu wax la. Mu ne ko Muhammad nag ak waa këram, mu ne ko ñoom de ki ma wax bu fekkee juumul ñi ngi tollu barab sàngam. Yonent bi ne ko baax na. Bi ñuy dem nag mu leen waaw yéen du ngeen ma wax yéenay ñan, yonent bi ne ko nahnu min maa'in, nahnu min maa'in googu nag am na ñu ko taawil ba indi sax dalil boo xam ne mën naa tegtal ne kat loola buñ te yemoon rek doy na sëkk ab tontu. Nahnu min maa, ñun daal ci ndox lañ bàyyi ko. Ci la yéen sax nag daal di demee nag boyal nag moom Ababacar daal dellusiwaat. Bi ñu dellusiwaatee nag ñu toog di fuglu sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di koy wutal nag fu mu mën a nekk. Boobu nag yéefari bi ñu dikkee fii daal xawoon naa kii, maa ngi jéggalu jullit ñi boog côté bi ñu féete woon xawoon naa am nu mel lool daal. Foofu moom neexu la, mooy neexut a dal, neexu la xeexe, neexu la noppaloo, xawoon naa am nu mel. Waaye biñ dikkee ba nga xam ne yonent bi sallam campé na fa moom ak gaañi ne nañu wàcce bagage yi fii, ku jox Xabab Ibnul Mundir dafa doon boroom xalaat yu rafet rafet rafet, xel mu rafet la yoroon, ñu koy woowee zur ra'y. Moom moo ne sallallahu alayhi wa sallam yow fii nga wàcce nii say bagage ak ñun ñu wàcce suñuy bagage, ndax Yàlla moo la ko digal wala rek yow sa jëm bopp yaa fi wàccel sa bopp, waaye yaa fi wàcce sa bopp nii rek sa xalaati bopp. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama xalaati bopp la. Bi nga ko waxee loolu nag ci la meq kii Xabaab daal di jox yéen sasam xalaat beneen ne ko suma sañoon daal ñu daal di dem jël beneen position ci anam gii. Biñ ko jëlee nag ñu gis ne position bi mujjee jël nag moo gën a baax, parce que bu njëkk bi dafa xawoon a tayelloo jullit ñi, dañoo xawoon découragé parce que foofu daal dañ doon fii ñu nekk daal daluñ ci. Ci biir loolu nag loolu muy nekkoon guddik 17 di guddik aljumua, alxames ci guddi weeru koor, jamono tàngoor nag mu taroon lool sax, waaye suñu borom daal di wàcce ab taw, taw boo xam ne dañuy wax ne iz yughshikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijsa shaytaan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Yàlla suñu borom daal di nag indil leen ngëmmentu, ba ngëmmentu la dikkee nag mu mel ni daf leen a fàttaloo mboolem stress yoo xam ne bii ak coono yoo xam ne jotoon na leen a laal ci voyage bi ak dal gi ñu daloon foofu. Yàlla yëmu ci waaye mu wàccee leen taw boo xam ne taw ba ci boppam ne nanu dañu caa màndalu ca guddi googa, màndal ci seeni jur, yemuñ ca waaye sax nag tabarakallahu dañ caa laabe. Lii tahirakum bihi, ngir ñu laabe ca, wa yuzhiba ankum rijsa shaytaan, te itam mu doon loo xam ne dafay dàq ca ñoom curub seytaane boobu, te Yàlla dëgëral ci seeni xol, defal leen ci tasbit ci seeni dëggu. Loolu nag dafa am ay wax yu bari ci am. Boo demee ci li nga xam ne wax la ju bàyyi ko ci Ibnu Abbas, nga xam ne ñi ngi ko jële ci tariixu Jurayj, Ibnul Munzir génne ko ak Abu Shaykh, wax juuja ca galabul muslimina fi awwali amrihim ala al ma fa zama'u al muslimun wala fa zama al muslimun. Boo ko toppee nag ba ca biir daa gis nag foo xam ne day wax ne fa anzala allahu min as-samaa'i ma'an fa sala alayhim waad ma fa shariba al muslimun aw fa sharaba al muslimun wa tatahharu Thabbit aqdaamahum wa dahabat waswasatuhu. Waaw, dañuy wax nag ne xurwa ci boppam comme ne xurwa na nekk bi Yàlla tawee dafa taw taw boo xam ne dafa dëgëral suuf sa, indi fa ak dal te suuf sa ba nga xam ne ku fa taxaw bëgg a xeex ak say noon dana yomb lool, da nga am facilité. Ñu ne wa yusabbit aqdaamahum, seen tànk danañ ko mën a joggi bu baax te duñ tarxiis, duñ daanu, te duñ am benn empêchement bu leen di empêcher ci seen tànk. Wa tatahharu wala bokk wa tatahharu googu dafa am ñuy wax ne biñ fa nelawee nelaw yu neex yooyu, is yuxshikumu naasa amanatan minhu, dafa am ñoo xam ne jotoon nañoo gént ne ñoom kat ñi ngi ànd ak seeni soxna ba Yàlla dogal sax ñu yëg ne sangu farata war na ci ñoom. Am na ñu ko waxee noonu, waaye nag am na ñoo xam ne ñoom gisewuñ noonu, dañ ne rek Yàlla daf caa laabal seeni xol, wala boog leen na ci xalaati seytaane yi tàmbale woon a rot ci seeni xol ak seeni xalaat, ci seeni xol la Yàlla laabal ci baatinub taw booba. Waaye nag Yàlla demal ci baatinub taw booba jiixi jaaxa yi nga xam ne seytaane yi bariwaana mu di ko def ci xelum nit ku jug bëgg a wut ngërëmul Yàlla. Loolu am ñu ko waxee noonu, xëy na muy wax ji gën a neex a dégg, waaye nag loolu itam mas na koo jàppee wax nag. Waaw, Ibnu Jarir ak Abu Cheikh ak Ibnu Murdawi jëlee nañ ci Ali radiallahu anhu mu ne guddi googu sallallahu alayhi wa sallam daanaka mën nga de gëmmul bët. Kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli tilka layla layla badr wa yaqulu allahumma in tahlik hadihi al-usaba, yow Yàlla day mbooloo mi de kuréel bi bu fekkee ne alku nañu, alak nga leen, mooy rey nga leen, laa taabudu wala boog laa taabud, kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Te jamono jooju nag wa asaabahum tilka layla matarun shadid, Yàlla suñu borom dogal nag ci dogalam ab taw wàcce ci ndigalam, taw boo xam ne taw bu tar la, waaye li muy tar tar moom jàmm rek la, dal rek la andi, tawfiq rek la andi, mbégte rek la andi, naataange rek la andi, ak cawarte rek la andi ci ñi nga xam ne bii tabarakallahu ñooy tabarakallahu jullit ñi. Ndax tubaab bi dañuy wax ne après taw temps bi dafay neex, kon day mel ni nit ñi dañuy yokk cawarte. Waaye loolu buñ koy wax deesu ko wax ci barab ya nga xam ne Yàlla ba mu fay taw pour fitnaal leen moo taxoon mu di fa taw. Ñooñu après taw moom tabarakallahu moom fitna rek ndeysaan la ñuy dund, ba bu xëynee sax duñ sawar taw am. Ku koy weddi laajal ñenn ñi nga xam ne moom fañ dëkkee moom tabarakallahu ba taw xasee dikk rek ñu nekk ci fitna. Ñu ne nag léegi nag loolu mooy wa yuthabbita bihi l aqdaam, fa dalika xawluhu wa yuthabbita bihi l aqdaam. Bi Yàlla sunu borom dogalee jullit ñi ak yéefar nag dem bay gisante, nga xam ne bii jullit ñi jige si nañ, yéefar itam wàcc si nañ, kenn ku ne mi ngi ci dalwaayam, tàmbalee gisee ki gaayam, tàmbalee gën a diisoo ak seeni kii, ñi ngi séenante. Ci la amee na ku ñuy wax Umayr Ibnu Wahb al-Jumahi. Waxoon nañu ne ingénieur la boo xam ne dafa mënoon a estimer, maanaam tey boo musaana bëgg a xam dara lu la xaw a jaaxal, xaw a naqaree xam, nee nañ moom bu dikkee su ko estimer rek diir bu gàtt mu wax la à peu près lii mi ngi war a toll ci nangam, nga xam ne lan lay wax bu nekkul noona kiif kiif it du koy soree lu bari, moo xam wala du koy soree lu bari, du ko ëpp lu bari, baa du ko manqué lu bari. Ñu ne ko demal nga xoolal ñu ba xam ko yow ingénieur nga, demal nga xoolal ñu jullit ñi ba xam ñoom li ñu occupé, maanaam espace bi ñu occupé, espace bi ci boppam ñaata ci ay nit ñoo ko war a occupé. Bu doon ak kër la wala benn entreprise bi war a defar, ñaata nit ñoo fay xaj. Bi mu demee daw wër leen, daal di si ne leen lii ñeema gis day 300 lañ, mbaa boog bu ëppee lam ëpp bariwul, te effectivement 13 la ëpp, waaye laa sax boog bu fekkee manqué na tam lam manqué bariwul. Waaye nag est-ce que ñoom dong la? Mu ne il faut mu warat fasam dawal wër tund yi, ndax mën naa am beneen camp boo xam ne gars yi ñu ngi koy làq ci gannaaw, ñoo xam ne dañuy ñëw pour def renfort bu xeex bi méttee. Bi mu demee nag ci la wër foofu tund bi yëpp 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 yëpp, gisul beneen camp boo xam ne jullit ñi ñoo ko fa làq ngir Buñ leen nammee sonal, ñu daal di ñëw jël force bi pour mën a continuer guerre bi. Ji nga xamee nag ni moom wax na leen loolu ba nga xam ne léegi, wala boog bi mu xoolee ba gis loolu, boog mu ñëw informé leen ne leen ñee daal ci nombre bi leen toll, waaye nag gis naa ne li leen wër ci tund yooyu yëpp gisuma fenn foo xamante ne bi làq nañ fa benn nit kuy ñëw pour intervenir ci guerre bi. Waaye nag maa ngi leen di xamal dara de, man de gis naa balaa yaa taxmilu manaaya, man de gis naa ca xar kanam yi jullit ñee ma gis ak seen gileem yële, gis naa daal ay néew yoo xam ne ñu ngi ma leen di tàgge daal ci sama gis-gis. Gis naa ay néew yuñ may tàgge, néew yoo xam ne daal ñu bari la ñuy doon ci Xuraysh gi ci la ñuy jóge. Waaw, des na leen rey de. Gis naa gileem yu yenu ay néew yoo xam ne tabaarakallaahu ñoom ñëpp des na leen rey. Ñi ma gis ñoom ñëpp la ñuy rey. Ñee daal na ma gis seen xel kanam mel moom la Sëñ Tuubaa waxoon rek ne tanazaul ma wala bokk laa xaadawul xayri siaab fiihi dawi dayri sihaab wa hum maan usdun idaab daw irtifaa'i himami. Ñee ma gis ne day wuu ñee bu ñu dajee borom fitna yoo xam ne jalga ci dong nga yitteem du baax ca moom de. Ñee ma gis kenn ku nekk ñoom daal xar kanam ga wala gët ya ma ngay mel ni sawara cay génne, mer nañ de, donte nag bariwuñ. Gis naa nag sax ay néew yoo xam ne xal fan ñoo tëdd de, te ñoom ñoo leen di tëral. Daan ne gis naa daal sax te ñoom ne force bi nga xam ne natt naa ko ci seen taxawaay ak détermination gi, bañ gi, amul kenn ci ñoom koo xam ne kenn ci yéen Quraysh dana ko rey lu may kooka avant ñu koy rey, rey na deux personnes ci yéen. Bi mu waxee wax jooju nag Abu Jahl tàmbalee tiit, waaye mu ne ak pexe amut, pexe amut. Fekk am na ñu ñëw ci moom ne ko, wala ku ñëw ci moom ne ko Abu Jahlin, est-ce que ñun duñu ñibbi bàyyi xeex bi, ndax ñun gis nañu ne lenn rek moo taxoon ñu bëgg a xeex ak ñoom, te mooy Abu Sufyaan ak njëgg ma. Léegi comme Abu Sufyaan mucc na, wax nañu ko, njëgg ma tam dem na, nañu dem ñibbi. Ba loolu tàmbali indi nag ay xalaat ci biir yéefar yi, tàmbali di leen tayalloo, di leen découragé wuloo, ñi am nañ concentration, ñi amatuñ concentration, ñi amatuñ détermination, ñi ngi tàmbalee yox yoxi. Abu Jahlin nag comme moom dañuy wax ne maanaam dafa dëgëroon bopp te lu mu ŋànk du ko gaaw a bàyyi, doonte sax néewul ci dëgg, dafa dem gis benn waay boo xam ne moom dañoo reyoon magam. Léegi nag comme xam na ne léegi xeex dañuy xeex ngir protéger suñu njëgg ak Abu Sufyaan nekkatul raison, parce que loolu moom amatul, mu wuti beneen pexe. Pexe bi mu wuti mooy dafa dem gis benn waay boo xam ne dañoo reyoon magam. Waa ji mooy kan? Waa ji mooy Amru ibnu alxadrami. Amru ibnu alxadrami moomu dañoo reyoon magam, ñu ne ki ñu reyoon mi ngi tuddoon alxadrami. Mu ne ko yow dañoo reyoon sa mag ci xeex jiitu Badar, comme dañoo reyoon sa mag nag am nga sañ-sañu fexee fayu. Comme yow Quraysh ñoom ñooy say partenaire, wala ñooy say gaay, ñooy say mbokk, ñooy say farandoo, da ngay dem woo leen, comme say allié lañu, woo leen ñu ñëw jàppale la ci guerre bii, nga dem jot sa xaq na ñoo rayoon sa mag, da ngaa war a fayu ji nag. Léegi nag moom comme ñàkk na bële ci Abu Sufyaan ak protection ba, beneen raison de wut nag bu mu mën a téye mbooloo yi ba kenn du daw. Ku wax rek mu ne la kat ñun léegi dematuñ pour taxawatuñ fii ngir protéger suñu njëgg ndax raw na ak Abu Sufyaan, mais dañuy ñëw pour jàppale suñu mbokk mii, ndax loolu pacte bi naan see la pour mu jot xàqam, dañoo rayoon magam. Léegi loolu la tey nag comme raison, ku ñëw wax ko rek mu wax la loolu. Biñ ko waxee nag Amr dem woo Quraysh ci wooynu wu ñaaw sax, ndax arab yi dañ daan def bu ñu ñëwee di woote xeex, jaahili yoon yooyu wala jaahili yi, buñ daan woote xeex da ngay gis bu mësaan ñëw pour wañe ne am nañ lu leen ñor ci xeex, ñu bëgg ko leen ci jàppale, da ngay summi sa tubay, jël suuf diw ko ci sa demukaayu àll, maa ngi jéggalu, boo ko ca raatalee rek door a woote, ñu xam ne yow mii tabaarakallaahu wane nga ne fi ñu ko kat làmbaay mi ngi ñaaw, wala bu ngeen ñëwal làmbaay ñaaw, mooy toroxtaange kat ñëw na ba noppi bu ngeen gaawut. Comme ni Abu Sufyaan waxe woon dam ne ko baagee woote na, loolu lépp façon woote la woon rek. Bi mu leen woowee nag ñu ne ko ñun duñ la war, ndax dañoo dëppoo woon ci ku ñu attaqué ci ñun rek na moroom ji jug jàppale ko. Ci lañ jugee nag pour jàppale ko. Biñ jugee nag pour jàppale ko nag, ñu teg raison boobu ci ne dañuy ñëw pour fayee ko ci.
Loolu nag moo tax fi mu toll nii delluwuñ gannaaw, waaye loolu la wolof di wax ne baa dool la kat du jub gàcce mukk te yëgu ci, baa dool la du jub gàcce mukk te yëgu ci. Ci biir loolu nag ca la jullit ñi ak yéefari ci lu gudd ñu gàttal ko daal di jàmmarloo. Ndaka lañ def? Jullit ñi nag tàmbalee jàmmarloo bi, fan la déparé? Dafa amoon benn waaye boo xam ne ku dëgëroon bopp la, ku bari woon ay la, ku bari woon fitna la, ku ñaawoon jikko la, mën a tooñ, te ñaare kat dellu gannaaw moom xamu ko. Ñu di ko wax Aswad Ibnu Abdil Asad. Am na nag ñuy wax Aswad Ibnu Abdil Aswad, waaye ñii dañuy wax Aswad Ibnu Abdil Asad. Aswad moomu almaxzumi, Aswad moomu moo ne man damaa mar, danaa naan te maa ngay naane jee fa ndoxum jullit ña. Waat naa ci Yàlla ne danaa dem xuus ci seen biir, dem naan te seenum ndox, du ma ci yem sax, mais teen bañ def ndox ma danaa ko màbbu, wa ilaa ñu rey ma. Fekk na yéefar yi fañ féete woon bi Xabba Ibnul Mundir joxe xalaat bi mu joxe woon, dafa arrangé jullit ñi, ndax jullit ñi dañuy accaparer maanaam ndox ma, mais yéefar yi arrangé wu leen, ndax ñoom duñ mën a am accès ci ndox mi lu may xanaa fitna yu tar comme Aswad mi. Waaye julli yéefar yi dañuy yóoruñu, dañuy bëgg a naan te duñ mën a naan, dañuy mën a naan boog ngeen jégg ma, te duñ mën a naan. Loolu tax mu joxe xalaat boobu, ndax léegi nag yéef jullit ñi li ñuy xeex xeex li xeex bi metti metti terewul mbokk yi ñu ngeen xam ne force lañ ko doon def. Yéefari nag ñoom li ñuy bari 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 ñàkk jom gi nekk ci ñoom tax na daanaka ku ci yëngu tuuti daanaka am mar dikkal la nga bëgg a naan, waaye nag doo am ndox moo naan parce que seen ndox jeex na wala boo la ca des bëriwul. Léegi nag taw ba Yàlla tawoon na, taw booba dafa doon taw boo xam ne bii dafa metti woon ci seen côté, nga xam ne bii tey yéefar yi ku teg sa tànk mën ngaa tarxis, mu mel tey ban rek, ban ñu tooyal ko woon tooy xepp ak ndox, boo dee tànk tarxis, waaye laa boo jógee sa tànk dugg. Mu kooku moom bu bëggee xeex du yomb. Yàlla moo leen tegal obstacle yooyu galgal. Yàlla waxoon ne inna la day naa wala boog zarni wal mukaddibiina uli naamati wa mahilhum qalila, daf ko wane foofa keroog ca Badar. Zarni may leen ma rek, wal mukaddibiina ak way weddi ñi, uli naamati ñi nga xam ne maa leen jox teraanga ba noppi ñu war ma gannaaw di ma weddi ba noppi di rëy rëylu, wa mahilhum qalila, may leen leen diir bu gàtt rek ñu xam ne inna la day naa ankaalan, man Yàlla nekk na fi man ay galgal, wa jaxiiman sawara, wa taaman ak ñam boo xam ne daa wasatin boo ko lekkee du rees, day fot. Mu mel ni garab gi ñuy wax garab ga xam nu ñu koy waxee sax, xam naa garga mboose, garga mboose rek ñu dagg garga mboose saxal la ko ne la war naa sul, defe naa du yomb de. Mbaa xalu sawara, mbaa yu gën a tàng yooyu sax nag. Inna ladayna ankaala wa jahima wa taaman daa xussatin wa adaban alima, ak mbugal mu wex xat. Keroog loolu moo ci feeñ, waaw loolu moo ci feeñ keroog. Yàlla galgal leen, obstacle leen ba nga xam ne ñoom buñ bëggee daw ay xel duñ ko man. Ku taxaw taxaw bi taxawaay bu yàgg sax boo moytuwul ndox mi dana xëcc say tànk nga dugg fitna ci métt. Ñu tàmbali ba tey ñoom it découragé wu, taw bi daf leen a tayalloo comme ni mu sawarloo jullit ñi, te taxul daanaka ñu mën a am ndox muñ naan ca taw boobee ñoom ñooñu. Kon léeg-léeg ndox day ñëw di jëmmal xéewal, waaye léeg-léeg mu ñëw di jëmmal fitna. Laaj ko waa kër yonent Yàlla Nooxin ba leen Yàlla bëggee alak, wastawat alal juudi afaa muy am yaa ardu ibla'i maa'aki wa yaa samaa waqli'i wa ida al maa'u wa qudiya lamru wastawat alal juudi, door am mucc am ca Nooxin nag ñu ko gëmoon. Léegi nag Aswad Ibnu Abdil Aswad ñii di wax Ibnu Abdil Asad mii, comme moom almaxzum yi dafa nekkoon ku dëgëroon bopp, koo xam ne moom boo ko laalu sax mu laal la, moom provoqué la xeex wala ci ay wala ci fitna. Dëgëroon bopp lool, lu mu musaana matt mbaa ŋànk day wax ne faw mu dagg. Ba mu waxee nag ne danaa dem xuus te seen biir naan te seenum ndox faj sama mar, mbaa sax ma cokkaas leen donc même bu fekkoon maruma pour guerre bi tàmbali, danaa fa dem naan sakkiteen ba mbaa màbb ko, wa ilaa boog dañ may rey. Ba mu demee nag wuti fa, ci la ko Hamzatu radiyallahu anhu, wala Seydina Hamza daal di dóore jaasi ci tànk bi, tànk bi fettax. Bi tànk bi fettaxee nag terewul muy batu wala muy darungu di raam jëm ca teen ba ngir naa ni Hamza ñëw daal di koy jekkali, daal di dee. Mooy ki njëkk a dee ci tund woowa keroog bis boobule ci diggante yéefar ak jullit. Moom moomu Dañuy wax sax ne yowmal xiyaam mooy kii njëkk a téye téereb jëfam ju bon ci càmmooyam. Waaw, loolu la leen nag ci waroom xam-xam yi di wax. Léegi nag bi nga xamee ne loolu am na, loolu nag am aw mettit wum jural nag Abu Sufyaan ak waa kër, waa Abu Jahlin bokk ak waa këram, muy waa bani Quraysh, ñu am ci naqar mer torop. Ci lañuy waxee nag sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ko da ngay génne ci yow ñett. Am na yu ma dagg yoo xam ne yu ma dagg loo xam ne lu mel ni bi yonent bi di defar sàppe gi, kooku mu laaloon biiram ak yooyu, kooku mu laaloon woon bant ba ca biiram, mu ne ko damay fayu. Yonent bi aj am mbubbam ngay tabarakallahu mu foon biirub sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko loo jublu? Mu ne ko damaa xam ne faatu taxaw na, ma bëgg na su may faatu fekk yow laa mujjee la sama yaram, yow laa sa saw yaram lay mujjee laal. Yonent bi ñaanal ko yiw. Loolu lépp dama ko dagg daa ndax bëgg a ñëw ci xeex bi rek. Su ko defee nag mu daal di ñëw moom Abu Jahlin ne yonent bi génneel ñett, ñu génne ñett. Ñoom ñu ngi génne Utba ak Shayba, wax na ne ñoo bokk ndey ak baay. Ku ñuy wax Rabi'a moo leen jur, ak benn waay bu ñuy wax Utba, wala boog ak benn waay bu ñuy wax boog Walid Ibnu Utba. Utba mooy waajuram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di génne ku ñuy wax Muawas ak Awf ak Abdullahi Ibnu Rawaha di waa Ansaar. Ñu ne yonent bi, ñu ne ñun ñoom nag ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun, waaye dañ leen a laaj ne leen yéen fa ngeen bokk, ñu ne leen ñun waa Ansaar lañ. Ñu ne leen yéen day suñuy nawle ngeen, wala bokk ñu baax ngeen, waaye doo leen suñuy nawle ci guerre bii, dem leen ngeen toog, ñun soxlawuñ leen. Ci la ñuy waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dañoo bëgg nga génneel ñu suñuy nawle di suñuy bokk ca Makka, ñu jóge woon fa gàddaay mbaa sax ñu waxe ko nu ñaaw ne dañoo dawoon ñu ànd ak yow, ñooñu lañ bëgg nga génneel ñu ci ñett, ñu fitnaal leen, faagaagal li ñu dee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di génne Aliyin Ibnu Abi Talib, Ali Ibnu Abi Talib ak Hamza Ibnu Abdul Muttalib ak Ubayda Ibnu al-Haris. Bi nga xamee nag ne jàmmarloo nañ ñoom ñetti jullit ñi ak ñetti noonu Yàlla yooyu, Ali dafa mubaaraza, dafa leewaatoo ak Walid, dal di koy rey, amul sax xaaral ma ñëw, ci lu gaaw la ko Aliou maanaam décapité moom Sidna Ali. Hamza ak Shayba daal di leewaatoo, Hamza rey ko moom it, amul sax luñ naan xaaral ma ñëw. Ubayda daal di lewaatoo ak Utba, seen lewaatoo xaw a yàgg parce que kenn ku ci nekk ñoom ñaar da ngaa laal sa morom ci point boo xam ne point bu sensible la, waaye terewul Hamza ak Ali daal di def benn solidarité, daal di ñëw jàppale tabarakallah Ubayda, ñu daal di rey noonu bi Yàlla boobu. Ah, xare bi nag daal di tàmbalee pëccëxoo, kenn nag neen sa morom nag dooma ko waxati tànk nag. Waaye yéen saa daf leen a joxoon ndigal ne leen yéen dee leen défendre seen bopp rek, bu kenn ci yéen reculer, bu kenn ci yéen attaqué, taxaw leen fi ngeen taxaw, li feek songuñ leen bu leen bocc jaasi, dee leen jël seeni fett rek di bàyyi muy dem. Ñoom tam ñu jëfe ndigal loolu, rang ñoom leen rangalee woon ci discipline ba, comme ni ngay gisee tey armée bi di ko def, nga naan dañoo am yar, mais yar boobu lislaam a ci jiitu. Loolu ci gis nga lépp lu baax luy tegtale maanaam yab yar ak i teggin, jikko ju baax, lislaam a ci jiitu. Noonu lañ taxee woon ci taxawaay bu jub, tànk ak tànk, wagg ak wagg, wala mbagg ak mbagg boog laa bëgg a wax, wagg yi tolloo, tànk yi tolloo, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ñuy soqeendoo seeni bali fett di dóorandoo muy demandoo, jekk lool macha allah. Mu ne nag bu kenn songu, bu kenn buuse, na fett yi dem, bu kenn bocc jaas, li fekk songuñ leen. Yonent bi saa sallam nag ci la demee nag ca tabarakallahu Kaaba ga, wala boog maa ngi jégalu boog benn xayma boo xam ne dañ ko defaloon xayma googule. Fekk avant loolu Abu Jahlin wax na ak Yàlla, kii boog Abu Jahlin wax na ak Yàlla ne ko yow yaa, ne ko yow borom bi, yow Yàlla, ñaari kuréel yii bu la ci gënal nga xam ne ñoom nga faral, ñoom nga àndal, may leen ndam, bu ci bon rek alal. Xam nga kooku fi mu toll nii moom mi ngi ñaanal boppam musiba ak waa këram te xamu ko. Xam naa ñàkkul ne moom lañ daan wax naan léeg-léegi nit di jàng Alxuraan fekk ne Alxuraan mi ngi koy rëbb, fa najal laanatallahi ala alkaadibin, fekk yow ca ci kaasibuun yooyu nga bokk, musiba am na. Mu ne Yàlla ñun duñu ñuy dog ak mbokk, te yonent bi day dog ak mbokk, ndax bi mu fi dikkee la teqale lenn ci suñuy mbokk ak ñun.
Mooy li ko toppoon rek lay wax. Ñun duñ ñoo xam ne dañuy ñëw di indi fitna, di indi lu nit ñi xamul. Ñun liñ indi xam nañ ko, ndax ñëpp ci maase woon ba tey mu jàll. Ñun duñu ñoo xamante ne bii dañuy tooñ, wax wax yu bare bare ne yonent bi nag yëpp nag moo koy def. Kon moom wax ne kon Yàlla na mere yonent bi ànd ak moom. Salaasam daal di wax ak Yàlla, moom moo njëkk a wax ne ko nag suñu boroom kuréel bii ñoo di seen kuréel, ñoo ñi nga xam ne buñ faatoo kenn dootu la jàmm, kenn du la jàmm fii, ndax ñoom ñoo fi ay jullit. Ndax su boobaa buñ leen reyee faagaagal ñu nekk Madinatu Munawwara loolu yomb lay doon, te foofu ay naafiq ña nga fa sax, du ñëpp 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 ñoo di jullit. Kon nag ñu ngi ñaan nga wallu leen, ñooy yéefar yaa ngi nii, lii mooy seen yitte, lii mooy seen pexe, dara taxul ñu taxaw fii lu dul ngir sa kàddu gi fay. Wax ju ñaaw dañ leen wax, moom la waxaat Yàlla. Sa leer gi fay rek mooy seen yitte. Waaw, lislaam yam fi rek mooy seen yitte, seen intérêt bopp rek moo leen tax a jug, mooy nekk seen bopp, nekk seen bànneex, dëgg du fi dox. Di jalgati kuñ man dal ci sa kaw nangam nangam, def discours bi rafet rafet rafet, macha allah. Yàlla nag ca la waxee ne in tastaftixu faqad jaakum alfatx wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in taudu nauda walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna Allaha maa almuminin. Loolu la ngay dégg ne Yàlla la mu wax, buñ sàkkoo ak ubbee rek suñ borom defal leen ak ubbee. Nasru min Allahi wa fatxun qarib, ndimbal lu bàyyi ko ca Yàlla ak ubbi gu gaaw wala ubbi gu jege jege jege. Wa bashiril muminin, bëggal ci nag way gëm ñi. Waaye ñoom yéefar nag moom daanaka seen bariwaayu mbooloo moom ngeen di wax ak yépp du leen jariñ dara dara dara, ndax Yàlla àndul ak ñoom, daf leen war gannaaw. Waaye xoolal Abu Jahlin li mu doon ñaan ne Yàlla alagal kuréel bi nga bañ te jàppale bi nga bëgg. Xoolal ni Yàlla wanee boppam ci ñaan yooyu, dafa nangu ñaanuk Abu Jahlin. Ndakate Abu Jahlin daf doon jàppale sallallahu alayhi wa sallam ci ñaanam, ndax yooyu di moom day ñaan Yàlla alag kuréel bi yées te jàppale bi gën te jullit ñi gën. Kon moom mi ngi renforcer ñaanuk yonent bi. Waaye Abu Jahlin ak ñaanam daa gaaw a nangu. Yonent bi dafa ñaana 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 ñaan ba mel ni ko sonn, ba Sidna Ababakar di ko defal sax nan ko li ngay ñaan Yàlla nangu na ko daal sam xel, te force làmbaay gi wala bokk te wàññi sa toroxlu gii, Yàlla nangu na sa ñaan, lam la digoon ne danaa la ko jox ci Badar, danaa la ko jox. Yonent bi xam na loolu, gëm na ko. Waaye ñaar da ci am, dañ ne benn bi mooy xam ngir xam sañ-sañu Yàlla, nga xam ne Yàlla mën na laa wax dinaa def nangam ba noppi def lu war a loola, ndax daa bokk ci lim sàlloo mooy yafalu ma yasha, lu ma neex def. Koo xam ne lu ko neex def nag te loola nekk ci moom raison, kooku lu mu def jig na ko. Muy benn. Beneen ñu ne kon loolu la xam sañ-sañu Yàlla ak man-manam ak ni Yàlla mën a soppee mbir ak ni mu mënee delloo gannaaw te du mujj fenn ci mbir. Moo tax muy toroxlu Yàlla di ko wan ne ko ñun duñ bew mukk, donte digoon nga ñu rek ñu digg du tax ñu bew mukk, dañ lay gën a yaakaar, gën laa wóolu, gën laa jox suñu bopp rek. Waaw, yow rek lañ yaakaar, buñ muccee yaa tax ñu mucc. Waaw, ci la ko ñu ne loolu mooy benn bi làmbaay gi waddi Ababacar jël ko tegaat ko ci kawam. Ñu ne beneen bi nag lenn nag ci waroom xam-xam yi dañuy wax ne Yàlla dana fekk ñaar ñuy ñaan, kenn ki nekk koo xam ne du ab jaamukatu Yàlla, du koy sellal, kuy lekkatu riba la, njaalookat la, def katu lu bon la, waaye bu ñaanee rek ñaan nga day gaaw a nangu. Loolu day faral di feeñ ci ñii ñuy wax ay magicien, muy ay njibarkat. Gis koo xam ne bii léegi boo demoon joon di ñaan lu tey wala di wut lu aajo bu faju, bu la joxee lam lay jox diir bu gàtt nga gis résultat. Ko defee nit ñu bari daw jëm ci moom naan yii moom de lim la jox nangam noonu, fekk ne dañuy wax ne ñaar da caa nekk. Benn booy seytaane dafay pouvoir ku mel noonu ngir bëgg a dindi leeru xol gi ci nit ñi, te mooy doyloo Alxuraan ak doyloo turu Yàlla ak lu leer, xëcc leen ca lee. Ndax bu lee di am rek tey gaaw, seytaane day waral da cay kontaan, ndax nit ñi dañuy bari ñu màbbeeku daw jëm ca loola. Nee na bu doon mel ne Alxuraan nag wala nitu Yàlla ku sell ku baax kuy dundee lu lew, day ñaana ñaana ñaan lu yàgg waaye du gis résultat. Ñu ne nag lu tax kii gaaw a gis résultat te kii gaaw koo gis? Ñu ne benn raison bi mooy loolu, benn raison bi mooy ngir gaa ñi wan gannaaw leer gi dem ca neen yee. Allahu waliyyu llaziina aamanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur, waaye nag wallaziina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum mina nuur ila zulumaat ulaa'ika ashaabun. Beneen bi nag mooy dañ ne Yàlla dafa am ñoo xam ne daf leen a jéppee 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 jéppi ba buggut a dégg ci ñoom lenn, seenu kàddu sax da ko maanaam bugg koo dégg, seenu kàddu bugg ko dégg.
Seenu kaddu bëgg koo dégg. Nga xam ne wax nañu ne saa bu ñu yëkkatee seen kaddu ñaan rek, Yàlla dafay gaaw a nangu seeni ñaan, noppiloo leen. Da ngay ne day ñëw ci kilifa ci misaal, bu balay toog bay wax rek kilifa ga yeewi ko, ndax xam na ne bu fa yàggee wax fa, bu fa yàggee rek wax fa du ñaaw, baa mu def ko fa. Gis koo xam ne si ne bii nag mën naa ñëw ci kilifa, kilifa gi war koo yewi, du ko yewi de, da koy téye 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 ko añ, téye ko reer, ba mu sax mu téye ko fanaan. Ndax lan? Maanaam baax gu ne ci moom ak cër bu ne ci moom ak sell gu ne ci moom ak kilifa gi bu nekkee ak moom yëg gi muy yëg ci moom Yàlla. Nee nag am na koo xamante ne bii suñ borom moom bu koy ñaan da koy gaa, Yàlla da koy gaaw wuyu, ndax da koy jëkk, day bëgg mu gaaw noppi. Am koo xam ne bii nag Yàlla du bëgg mu noppi bu koy ñaan, Yàlla da koy déglu rek, di ko déglu rek, di ko déglu rek. Yonent bi wax nañ ne lool nag am na ca neexitu ñaan gaak waa ji muy ràbbaleeg saja bi mu koy def ak ni mu koy tëggee ak ni muy utiliser mooy yi ak yar beeg teggin yi ak toroxlu gi Yàlla di ko pukkari woo ca malaayka fa moom ak mbooloo ba fa moom. Ñu da wan ne xoolal sama jaam ñi li ma leen jaral, xoolal kii gën ci li ma bind, li ma ko jaral, xam gi ma xam a tax. Waaw, te muy koo xam ne jox naa ko xel, waaye nag non seulement jox naa ko xel, waaye nag xam na bànneex, bu ko neexoon tey jii mu daw jëm ci bànneex, waaye mu bàyyi lépp wan gannaaw lépp ngir man. Loo xam ne loolu bokk na ci tax suñu borom yeex koo wan ne ko nag danaa la dimbali, waaye nag Yàlla terewul nag suñu borom ne ko nag danaa la dimbali nag, la ma la waxoon danaa la ko jox. Waaw, anni maakum, man ànd nag yéen de, fa sabbitu lasina amanu, danaa dëgëral ñi nga xam ne gëm nañ. Sa ulqi fi qulubi lasina kafaru ru'b, xalsat naa sànni man Yàlla ca xoolu ñi nga xam ne wedd nañ tiitaange. Nit nag saa bu amee confiance doole da koy yomb, waaye nit saa bu tiitee rek daanaka tibbub ceeb sax mbaa kaasu ataaya bu ko téye woon mën naa rot du ko yëg, wala du nekk ci sagoom. Fadribu fawqa al-a'naaq wadribu minhum kulla banaan, dañuy wax ne loolu malaayika yi la Yàlla waxal, is yuuxi rabbuka ilal malaayikati, Yàlla sa borom révélé na jëme ko ci malaayika yi. Lan la wax? Anni maakum, muy man Yàlla ànd na ak yéen. Fa sabbitu lasina amanu, danaa dëgëral ñi nga xam ne gëm nañu ànd ak yow, yaa ci jiitu. Fii xulubi lasina kafaru ar-ru'ba, danaa sànni tiitaange ci xolub ñi nga xam ne kii nañ wedd nañ. Tiitaange ci nag bokk na ca lam ca bokk na ca mooy wàccug malaayika yi. Mu ne nag Yàlla dafa jàngal malaayika yi xeex ci guerre ngir ñu mën a gañe bataay bi. Ndaka la Yàlla ni leen fadribu fawqa al-a'naaq wadribu minhum kulla banaan. Loolu dañu moo tax mu ne inni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin, man Yàlla maa leen tëbb kartanu dëgëral leen ci junniy malaayika, junniy malaaka yoo xam ne murdafin dañoo ñëw pour maanaam former leen, former boo xam ne former bu gaaw la, former automatique lañ leen former, jàngal leen ñu war a xeexe ci nan. Fadribu fawqa al-a'naaq, kon nañ bocc jaas yi nag dugg nag léegi ci biir yéefari nag di dagg bopp yi. Wadribu minhum kulla banaan, nañ leen désarmer, c'est-à-dire mooy nañ dagg seeni, nañ leen désarmer mooy nañu dagg seeni téyekaayu armée, téyekaayu armée yi nañ ko dagg, mooy loxo yi nañ dagg seeni loxo, seeni waaraam nañ ko dagg. Waaw, loolu nag ci la Yàlla wàccee malaayka yi, ndax ñii dañ ne malaayka yi bi ñu dikkee dañ doon xeex, ñii ne déedéet malaayka yi bi ñu dikkee xeexuñu woon, ñii ne am na ci ñooñ dañ doon xeex, am na ci ñooñ ñoo xam ne xeexuñu woon waaye dañoo ñëwoon ngir dolli lim bi. Bi Sëñ Tuubaa di wax naan amaddahu Rabbul anaam, Yàlla mi borom mi fi dëgëral na ko, tëbb ko kartan bi jën di am laakin iwaam ci kuréelu malaayka yu mag, kuréel bu rëy, li adadin, ngir nag ñu ñëw rek parasanté wu ngir seenub lim feeñ ci yëg-yëgu yéefar yi, ba tax yéefar nag gis ne kat day mel ni jullit ñi dañoo sekki, ndax gis nañ fi nit ñoo xam ne wala jëmm yoo xam ne xamuñ leen woon, mbaa mel na ni ñoom ñun ñi ngi néew te ñoom ñi ngi gën a bari rek. Li adadin ñooy nag laali li xam dëbbantewuñu woon, ñu ne mooy xeexuñu woon. Loolu kon loolu aaye boobu maanaam bayit woowu dafa saraa aaye boobu, waaye sëñ bi nag man noonu lay waxee faneen foo xam ne mën nga faa dégg ne ñeneen dañuy xeex it mën naa ànd ak ñoom it firi seen wax. Ardaw dawit taawuni. Waaw kay, léegi nag bi 5000 min al malaikati musawwamin tam am na 5000.
5000 malaayika. Seydina Jibril nag ci la wàccee, Jibril ak Mikaayil ñu wàcc. Jibril alayhi salaam féete sallallahu alayhi wa sallam wetu ndeyjooram, wax ne sax moo doon wom mat gileem ko ci siira. Seydina Mikaayil alayhi salaam daal di koy féete wetu càmmoñ. Wax nañ ne nag gaa yi nag ànd ñoom ñëpp nag di rëkk jum-jum yi wala boog di rëkk ndënn yi jëm nag ci yéefar yi pour attaquer leen nag. Lan la ñu doon wax mooy la Yàlla waxoon sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi jàppoon confiance ba ne mel na ni diw ak diw ak diw ak diw ak diw ñoom ñëpp ku ci nekk fa ngay tëdd di fa dee xam naa ko, war nañ ma ko. Waaw, war nañ ma ñoom ñëpp ku ci nekk fa ngay dee, Yàlla ko waroon lool. Waaye terewul nag moom ba mu ca yeggee doon na ñaan sa yuhzamul jam'u, muy lan lañ doon wax, muy daanañu not ñoom jullit ñi al jam'u mboolem yéefar yi, wa yuwalluuna dubur, yéefar yi kat danañu daw ñenn ca ñoom wane gannaaw, ñenn ñi dañuy dee moom. Bari saatu maw'iduhum, rendez-vous bi ñu leen jox nag, rendez-vous bu maanaam diggante bi ñu leen di attaqué bi ñu leen di rey sax lu diggante bu gàtt la doon. Wa saatu adhee wa amar. Aca léegi nag loolu kon mooy ubbi buntum nag malaayka yi tàmbulee ñëw nag ak yéefar yi ñëpp ànd. Ci la ñu waxe nag nii. Léegi nag mbir bi nag léegi jaxasoo na, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, xeex bi metti na lool lool lool. Léegi comme Iblis moom mi ngi yoroon jëmmi Suraaxa Ibnu Malik, ñëwoon nag maanaam pour confiance leen, wan leen ne da ngeen am ndam ci guerre bi. Ba nga xamee nag ne falamma taraatil fi'ataani nakasa alaa aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum wa inni araa maa laa tarawna inni axaafu llaha wallahu shadiidul iqaab. Bi nga xamee nag ne mbir mi gis na ne kat du yomb, malaayka yaa ngi ñaari kuréel yi jàkkaarloo nañu, malaayka yi itam wàcc nañ. Biñ tàmbalee gis li muy gis mu soppi ko nag, te la na waqet daw moom Iblis. Bi ñu ko téyee ne ko ana foo jëm, mu dóor ci ko téye woon ab korfañ tell, wax nañ ne ci biir wala faneen, daal di daw. Bi mu dawee nag di leen sànni ay baat naan leen wala ay waat naan leen man damaa gis lu ngeen gisut, te Yàlla mi ma xam man mbugalam woye fudde ku wedd na ma ko laaj. Wallahu shadidul iqab. Léegi nag jaxasoo am na, xeex bi métti na, xeex bi tar na, ba nga xam ne dañoo mujj jàgg nag léegi rey ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ ko ci biir combat bi muy xeex di dóor di xeex di dóor. Léeg-léeg dañuy gis benn bopp boo xam ne dañuy gis mu ne fettax dali ca àll ba, ñii ne ndax malaaka ko rey, ñii ne ndax nit a ko rey, waaye daal ñii nee nañu lim ba dañoo ñëwoon pour xeex, ñii ne lim ba dañoo ñëwoon pour mottali rek wala boo xumbal di tiitaange ci yéefari, ñii ne kat ñaar yëpp am na ci. Bi loolu amee nag xeex bi metti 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 ba Yàlla suñu borom dogal nag yéefar yi Màkka yeeg seeni kilifa ñoom ñépp dañoo dee daanaka ñépp. Bi ñu dee nag ñu daal di jàpp ci ñoom wala bokk jullit ñi 14 personnes muy 14 rajula, ñoom lañu wax ne ñoom ñoo ci jota faatu, ñoom ñoo ci shahid. Waaye mushrikuun waaye bokkaalekat Yàlla yi ñoom ñépp daanaka mën nga dañoo faatu. Waaye am na ci ñoo xam ne fii dañoo leen a jàpp ñu doon ay jaam wala ay prisonniers. Yooyu nag wax nañ seen lim 70 la. Waaw, jullit ñi tam jàppoon nañ ci ñoom 70 nit. Bu ko defee nag nii la mbir mi demee. Bi loolu amee nag Badar jeex, sallallahu alayhi wa sallama daal di fay def lu mat ñetti fan, ñetti fan la ko def. Ba fa dee demee def fa lu mat ñetti fan, ba ñetteelu fan ba mu ne nañ ma takkal sama gileem, nañ ma ko waral. Biñ ko takkalee gileem gi mu war, daal di dem ca yéefar ya fañ tëdd, mu woo leen ñoom ñépp kenn ku ne ci turam. Waaw, diw sangam, diw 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 diw. Xas man naa ni sax xas leen, xam naa façon yedd la, waaye nag day juraalew xas, daf leen yedd ci niñ ko seetaane ak niñ ko yéene woon toroxtaange ak niñ ko wadee woon gannaaw ak niñ ko weddee woon ak niñ ko daan xañ ak jariñu, te loolu ay jàmbur mën naa ne ëpp ci ñi ko ko nangul ba defal ko ko. Biñ leen waxee wax yu daw yaram yooyu nag, Woo leen ne leen ndax li leen seen boroom digoon def jox na leen ko, ñun dey li ñu Yàlla digoon jox nañu ko. Seydina Omar ne ko ndax ñii danañ la dégg, ñii dee ba fuuti mën naa ni. Mu ne ko dégg nañ ma ni ngeen may déggee yéen, waaye ñoom dañoo amutub tontu, maanaam mënuñoo tontu, mënuñoo tontu. Xëy na seen tontu ëllëg la, wala buñ leen suulee xëy na bokk ba ñuy tàmbalee dund la ñuy dund, xëy na mënuñoo tontu. Léegi nag ci la yéen sa salam waxe woon ci yooyu jamono ne nañ leen diri yóbbu leen ca kàmb ya, ba ñu leen fa yóbbee rek ñu ne leen nañ leen fa tàbbal rek, ba ñu leen fa tàbbalee foofu lañ leen sànke, daal di jàpp ñañ jàpp nag, dañ leen di yóbbu fu ñuy wax Madinatul Munawwara. Ba yéen sa salam yeggee nag Madina, fekk ne avant yonent bi dem waa Madina moom yëgoon nañ ne jullit ñi moom gañe nañu. Waaw, yëgoon nañ ko ne jullit ñi gañe nañu. Waaw, waaye yéefar itam laata xeex bi tasaaroo yëg nañu ne gañe nañ leen, ndax ku ñuy wax Xaysamaan Ibnu Abdullahi al-Xusay moom moo dem Makka xibaar leen ko, wax leen ne leen diw ak diw ak diw rey nañ ko, ñoom tudd ñëpp nag ay ponkal lañu. Waaye Abdullah Ibnu Rawaha ak Zayd ibnul Xaaris ñoom ñoo dem Madinatu Munawwara ci ndigalu Yonent bi xibaar leen ne leen sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund te ñun ñoo gañe combat ba. Ndax li tax loolu mooy maanaam Abdullah Ibnu Ubay naafiq boobu moom dafa bokkoon ci lim doon jàppale yéefar yi, mooy nekk Madinatu Munawwara rek di yàq bopp nit ñi, di leen tayalloo, di leen découragé ngir bëgg nit ñi tiit ba balaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw Makki Madina fekk nit ñu bari tubbi nañu, doon ñu murtad génn ci diina ji dem daal di relier ji ca yéefar ya. Ndax xam nga buñ la waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey nañ ko, te moom moo nekkoon Yonent bi Yàlla bi doon woote, kan ana kan moo fay des? Rey leen diw, rey leen diw, wax ay kàngam yu mag nga ne rey leen leen. Kon ñoom ña fa des ku ci Yàlla dimbaliwul mën naa wax kon mën naa gaaw delluwaat Makka ànd ak yéefar yi, sinon dañ ma fekk fi rey ma. Waaye nag bi mu tàmbalee yàq bopp nit ñi, gëm leen loolu ba ñu bàyyi ci waa Madina mën a war a tiit. Yàlla dëgëral leen nag wax dëgg ba kenn weddiwul, waaye ñu tiit nag. Naafeq yi di rumeur yooyu noonu naan rey nañ ko, rey nañ ko, rey nañ ko, ba ngir tiitloo nit ñi. Ci la Yonent sallam yebale foofa ñaar ñu dem xibaar leen. Ba ñaar ña demee nag, kenn ki di Abdullah ibn Rawaha ak Zayd ibn al-Xaaris, ñu wër leen, ñu nettali leen la fa am lépp. Yee naafeq ya mer lool, Abdullah ibn Ubay mer lool, waaye nag jullit ña fa nekkoon bëgg ndamul lislaam kontaan lool di sibile. Bi nekkee di sibile rek saa sallam nag bi mu ñëwee keroog ànd ak tabarakallahu gàngoor gi mu àndaloon, fekk ne waa Badar ñe moom amul kenn ci ñoom koo xam ne bii daanaka mën nga ne ay sang sang yooyu amul ay sang sang sang. Ku xare Badar ba wàcc liggéey kooku deesu ko sahit, kooku deesu ko defal loolu. Comme ni ñu ko waxee rek, ñoom bi ñu wàccee liggéey rek dañ leen a rob ci seen laabaay googa. Yàlla dig leen aljanna. Yéen di wax ne waxoon na ne ko nee na leen day yaar naa ci Yàlla ne kenn du nekk ci xeex bi di xeex ngir Yàlla rek ak yëkkati lislaam bañ rey ko, lu may ne moom kat aljanna la dem, aljanna la jëm bokk, lu may ne moom aljanna la jëm, lu may ne moom aljanna la jëm. Ba waxee loolu ku ñuy wax Umayr ibnul Hammam dafa doonoon koo xam ne moom ku amoon jom la, waaye nag dafa nekkoon nag xam naa ñàkkul xiif jàpp ko muy jëfandikoo tàndarma. Waaye bi sallallahu alayhi wasallam waxee lii ne man ginnaaw sama diggante ak aljanna dara duxu fa lu may faatu rek, kon ay sa nay tey daal di jug nag jàmmaarloog yéefar yi ba ñu rey ko ci xare boobule. Léegi nag Ibn Ishaq moo ne waa Madinatu Munawwara al-Haysamaan ibnu Abdullahi Xusay moo leen jox information bi, ñoom it na jullit ña tiite woon fee ca wax yi naafeq ya, ñoom yéefar yee tam ba leen koy ñu xibaar noonu lañ tiite ñoom, ndax lañ dégg ñoom dalu seen xel, neexu leen wax dëgg Yàlla nag. Léegi nag ñu yonent bi sallallahu daal di ànd ak ñi nga xam ne bii nag ñoom la ñu jàpp di 70 nit ñooñ ci waa Makka. Biñ leen yóbbee ba àgg Madinatu Munawwara, ñu daal leen di fanaanal ca jàkka ja. Biñ tëddee guddi ñu dégg koo xam ne mi ngi wonk. Yonent bi daal di koy laaj ne ko ana looy wonk? Mu ne ko man niñ ma yeewe moo metti, dañ lay gaañ. Yonent bi daal di woote ne nañ ko woyofalal niñ ko yeewe. Lii nag darsu la boo xam ne bii mooy waqaatiloo fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala ta'tadu, xeex leen ak ñoom nag, waaye nag bu mu tax ngeen jalgati seen kaw. Waaye itam darsu la boo xam ne day wane rek ne yonent bi sallam moom yërmande neen la, bu fekkoon ne sagoom la woon rek Ñun ñëpp dañuy dugg ci lislaam, waaye nammeeru ko Yàlla la mu defee ko noonu. Lam leen di teg ci fitna tam ndigalul Yàlla la ci am, waaye bu doon moom dong du ci mettital kenn, du ci mettital kenn, ndax yàggees na koy lor te musta mettital kenn, mbaa mu koy ji mbaa mu koy yéene, waaye nag Yàlla la jot ndigalam ngir mu def loolu. Yi sallallahu alayhi wa sallam nag xëyee dafa diisoo ak saxaaba yi, daf leen a wax ne leen ana lan ngeen xalaat ci ñoom, wax leen ma seen xalaat ci ñii. Abubakar ku bari woon ndeysaan yërmande la, moom it ku lewetoon la, dafa wax ne yonent bi ñii nañ leen fi bàyyi rek, atta bàyyi gi ñu leen fi bàyyi ñuy gis jullit ñi ak ni ñuy jëflante ak ni ñuy doxale seen biir ak yërmande ji ak taarub lislaam bi, atta loolu dana leen campagne mu doon benn politique ñoom ba tax ñu dugg ci lislaam. Waaye daal ñoom buñ dugg ci lislaam danañ am ay doom yoo xam ne bi ñoom dañ dugg ci lislaam. Waaye daa bokk sax ñu di leen laaj li ñuy wax galak, jizya. Jizya mooy galak. Yéen bi daal ne wax dégg naa sa wax, daal di laaj Omar ana lan nga xalaat ci ñii. Omar ne ko ñii dañu laa weddi, danga woote ñu bañ lànk weddi la, génne la Makka, bundu xatal la, yéene wuñ la lu mooy toroxtaange ak ñun ñii. Xam nga li ma lay wax, dañoo bëgg nga jox ñu ñii 70 nit ñi ñu rey leen, dog seen bopp yi ak seen baat yi. Bu waxee loolu nag wax ji dafa diis nag te dëgër, wuute lool ak ni Seydina Abubakar waxe. Ku ñuy wax Aqil mook Ali ñoo bokk. Mu ne ko Aqil mii nga xam ne mook Ali ñoo bokk, dañoo bëgg nga jox ko Ali mii mu bokkal Ali rey ko, kii nga xam ne sama mbokk la nga jox ma ko man ma rey ko. Ndax ñoom kat li ñu yéene woon mooy jàmmaar dox ñun ñii seeni mbokk ngir rey ñu. Ba nga leen tànnalee waa Ansaar dañ ne ñoom seeni mbokk lañ soxla muy waa Màkk. Ginnaaw noonu rek la demee nag, jox la Ali muy mbokkam mu rey ko, jox ma sama mbokk ma rey ko. Waaw waaw. Daan ne ku ne ñu dagg sa bopp nag teqale ko baat bi, comme ñoom lu bon dong mooy seen yéene ci ñun ak yow, lii daal mën laa gis. Ginnaaw dañoo xeeb jàmbur ñi daal ci seen yéene ju bon, ñun rek lañ cee dayloo ngir mu daal suñ kaw, defal nañ def nii. Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam laaj Abdullah ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha daal di wax nag moom ne yow sallallahu alayhi wa sallam, li ma gis mooy ñu wut aw xur, waaye ñu dem ca xur ya, ñu xool ci wenn xur woo xam ne xaj nañ te ñoom, ñu daal leen cay dugal ñoom ñépp, wut matt teg seen kaw daal leen di taal ñu dee benn yoon. Bi nga waxee nag li Omar wax metti na lool, waaye nag li Abdullah ibn Rawaha wax daa gën a tar, ndax taal la wax, taal. Xam nga ci lislaam sax kenn du mbugale nit mbaa kenn du sanctionné nit ci taal. Xam nga dees na sanctionné nit ci dóor ak rey, waaye nag taal moom ci lislaam kenn du sanctionné nit ñi. Mbugal la mu garaaw moom mu metti, ba tax na sawaar sax dañ koy mandargaal tàkk-tàkk wala lakk-lakk. Abbas nag, ku ñu wax Abbas ci gaa yi ñu jàppoon la bokk, ci la waxee Abdullah ibn Rawaha ne ko yow yaa soxor, yow yaa soxor, ne ko Yàlla na la Yàlla suñu borom teg nangam. Moom ci la bokkoon. Sallallahu alayhi wa sallam daal leen fay bàyyi nag, daal dugg ci biir ndeysaan dalwaayam ab diir mu génn. Mu génnee nag daal ne ah man de xalaatu Ababacar bii laa bëgg ñu wéyal ko, nañu ànd ak Ababacar ci xalaatam, nañu ànd ak Ababacar ci xalaatam. Da koo tagg sax nag ne ko yow sa yërmande ji sa lewet gi daal Ibrahima daal laa la mën a dendaleel ci yërmande ko lewet. Waaye Seydina Ibrahima alayhi salaam dafa lewetoon ba suñu borom tagg ko ca lewetaay booba, inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib. Ibrahima dafa lewetoon, waaye nag aw waax la woon, aw waax mooy koo xamee si bi saa bu mosaana dégg kenn mbaa mu gis kenn ko amu métti rek, dangay gis mu tàmbalee mel ni kuy wonk di belli, di mel ni koy partagé ak kooka métit woowu koy gaar. Douleur ba, douleur mooy yëg-yëgu métit woowu noonu, wala métit boobu di juddoo ca la ko dal.
Moom day ba ko Yàlla yónnee ca noone jamonoom, laaj ko lan la gis ci seeni mbir, dana ko man daal fa man tabi'ani fa innahu minni, ku ma topp daal ci man la bokk. Wa man asani, koo xam ne bii nag damaa wan gannaaw mooy ma, fa innaka ghafurur rahim, yow yaay yërëme ginnaaw yaay jéggale. Moom nag gis na ne xalaat bi xaw na niroo ak xalaatu Sidna Abubakar wala wax jooju, ci la ànd ak Abubakar, waaye terewul daal rek dafay mel ni moom Seydina Omar moom Yàlla moom lay àndal de, ndax dafa indi moom Yàlla aaya ne wa ma kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ardi turiduuna arada dunya wallahu yuridu al-axira wallahu azizun hakim lawla kitaabun min Allahi sabaqa lamassakum fima axadtum adabun azim. Waaw, fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, loolu moom yéene ko moom, waaye bu dee ci anam gii moom, ci jëmm yi moom li Seydina Omar wax rek day mel ni moom la Yàlla gisoon, waaye terewul nag suñu borom moom day jéggal yoon sa sallam bu noppi ñaari la léegi di ko laaj li mu def lu mu. Ci la ñu waxee ba tey ne nañu def li Abubakar wax, nañu leen laaj fidaaw. Fidaaw nag 500 la woon, 500 la woon, te booba jamono wax nañ ne ku ko am joxe ko daal di gore, ku ko amul nag ñu jox la 10 nit wala 10 xale nga jàngal leen ba ñu fer ijji mu nekk sax jot. Amoon na koo xam ne bii nag moom mënul woon a jàngale, amul xaalis, moom daa amul woon dara. Kooku nag moo nekkoon boroom këru Zeynab. Zeynab nag sallallahu alayhi wa sallam moo ko jur. Wax nañu ne am na sax ñu wax ci siira ne lu jiitu nubuwa gi di ñëw ci la ko meññ woon. Kooka mi ngi tuddoon Abul Aas. Abul Aas moomu dafa batale woon ne yéen ñii dem di ñibbi, yi ñi nga xam ne joxe woon ngeen bay libéré wu, bu ngeen yeggee neen ma waxal Zeynab, dañu doon xare ak baayam, baayam jàpp ma, laaj ma jot te yoruma dara, mënumaa jàngale. Dama bëgg nga ne ko nag na ci def intervention. Biñ ko waxee Zeynab, Zeynab nag ndeysaan am na benn caq boo xam ne caqub wurus la woon mbaab jamaa boo xam ne da koo jële woon ca way juróom soxna Xadijatu bintu Xuwaylid radiyallahu anha, moom la tekki ndeysaan ñëw joxe ko, wala bokk da koo yubbante bokk, ndax moom ñëwul, daf ko tekki, daa tekki caq ba daa ko joxe, daa ko yubbante. Soxna Xadija radiyallahu anha moo ko joxoon caq boobule. Caq boobu nag tabarakallahu moom la soxna si joxe ngir borom këram mën a libre. Biñ ko yónnee sallallahu alayhi wa sallam mu jël ko, mu nekk njotug Abul As. Dafa wax Abul As nag ne ko danañ la bàyyi nga dem. Waaw, bi ñu xoolee caq bi nag gis nañ ne ak njëgam moom ëpp na 500 moom, ñu jox ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi mu xoolee caq bi rek dafa xàmmee caq bi, xam ne caq bi doomam ko moom te soxna Xadija ko ko joxoon. Bi mu leen laajee fu mu jógee nag, ñu ne ko Abul As de moo ko joxe ngir mën a libre ci boppam. Ndeysaan ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan yërmande daal di koy gën a gane si, yërmande daal koy gën a gane si, gane woon na ko mu nag waaye daf koo gën a gane si nag ndeysaan. Yaramam daal di daw ndax soxna Xadija ak liñ séq, mu ruse ko Yàlla, ruse ko lislaam ak doomam ji mu am ak moom. Mu daal di ñaan ak njëkk ci moom ne maa ngi ñaan ci moom njëkk, ñu bàyyi ko mu dem mu libre, nañ ko bàyyi mu dem. Ci lañ ko bàyyee mu dem daal di libre. Waaye daf ko wax nag ne ko nag waaye condition bi ñu lay tegal mooy soo demee sama doom jii di Zeynab moom na nga ko wàcc moom mu ñëw. Ba mu yeggee nag daa wàcc Zeynab, Zeynab daal di ñibbisi. Yonent bi wax na ne daj na ca tukki ba coono yu métti bi muy ñëw Madina pour fekk si baayam. Waaye sallallahu alayhi wasallam boobu wax nañu ne yebal na lenn ci saxaaba yi ngir ñu gàttandu ko ngir mën koo andi, ndax yoon yi boobu insécurité bi ak fitna yu métti yi nga xam ne bi daj na ko jàkkaar doon na jàmbaar ak moom. Lii daal xam naa ne jullit ñi nag moom ak sallallahu alayhi wasallam mi seen kilifa lañ mën a jàngate ci ñoom bari na lool. Xaswatu Badar Mi ngi nii, donte dagg nañ ci ay parties yu bare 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 ci wet, ndax buñ ca duggee day ubbi bunt yoo xam ne wala wunt yoo xam ne liñ bëgg a wax mën nañ ko bañ a wax. Ñu mën cee jàngate lu bare bare bari, ñàkkul na des na ñëwaat ci ay jàngat ba ci nombre malayka yooyu, ba ca taw boobu, ba ca ñàmbaa rek saxaaba yi ak déggal yonente bi. Waaye nag yonente bi saa sallam tamit li tax ñu déggal ko mooy daa déggal Yàlla, jalgatiwul, xeexul woon ngir intérêt, doon xeex ngir Yàlla, doon leen wommat ngir Yàlla, doon leen xeexloo ci ndigalul Yàlla, waaye xeexloo wu leen woon ci intérêt boppam. Bu doon lool rek kon xeexoon na bu yàgg, ndax lor nañ ko ci boppam, lor ko ci njabootam. 70 personnes yi nag am na ci ñaar ñoo xam ne moom bi ñu leen jàppee jot ñoo yegg Madina Munawwara, moom ci yoon wi lañ leen reyee. Mooy ki nga xam ne moo nekkoon ki jàppoon jaam Seydina Bilal, ki ko doon fitnaal, kooku moom jotee si moom, waaye moom dañ koo rey ndax moom li mu doon def moom dafa taroon ak mbañeel lool moom tamit te soxoroon. Ki nga xamee ne bi tam moo nekkoon ki fekkoon yonent bi saa sallam di julli, mu xoj mu xere ngi kaala ga ci loosam ba di ko bëgg a faat, Sidna Ababakar dox seen diggante, tam xëppoon ko siburit ma, tam xëppoon yonent bi saa sallam siburit ma wala seburit ma, fekk ko rek da ko sottee siburit, muy liy bàyyikoo ci taq-taq yi bàyyikoo ci biiru xar mbaaw béy mbaaw nag mbaa gileem. Ñoom ñaar ñi moom jot ñoo yegg Madina Munawwara, ci yooyu lañ leen reye moom. Waaw, ndax ñoom dañoo taraloon ay mbir lool, dañoo taraloon lool ak yàq. Suñu borom xam ne ni ñii moom duñ ñuy jox jot, duñ ñuy tuub, dañuy dee ci kéefër, te tabarakallahu loolu occasion ba ñu rey leen. Waaye sallallahu alayhi wasallam moom li ñuy wax maanaam xusnul qiyaada, képp kuy njiit war nga koo jàng ci moom. Xusnul qiyaada mooy lan? Mooy rafet nooy diriger nit. Buñ la jiitalee da ngaa war a fexe ba ni ngay, buñ la jiitalee da ngaa war a fexe ba ni ngay diriger ña la jiital rafet, mooy xusnul qiyaada. Diriger bu rafet boobu dana tax ñu am ceew cofeel, dana tax ñu déggal la, dana taxit ñu am ceew ñeewante, dana tax ñu yéene la sag pal di wéy ba ca kanam a kanam kanam, donte fal yépp bu dul falu suñu borom daa folliku. Xusnul inqiyaad moom tam da lu am solo la, ndax balaa xusnul inqiyaad nag di am moom day fekk xusnul qiyaada am. Nit ki bu fekkee da nga bëgg ñi nga yilif déggal la, topp la, rafetal toppin ba, da ngay fexe ba yow it na nga leen di wommate, di leen ko diriger mu rafet. Waaye mënoo yor sab yar di dóor ku la neex, di toroxal nit ñi, di kereeg ndool, di kereeg baadool la, di joxe fitna, lépp loo xam ne lu ñaaw la nga noppi ngir teg ko saw nit, ba noppi nag bëgg ñoom it ñu jëla topp toppin woo xam ne bi toppin wu dalum xel la, wu rafet la, déedéet. Kon xusnul xiyaada bi sallallahu alayhi wasallam amoon mooy rafet aw dirisin, moo taxit nag xusnul inqiyaad am, te mooy rafet aw toppin ak wommat aw wommatin. Ci lañu wommatu wommatu bu rafet rafet, dal topp sallallahu alayhi wasallam toppin wu rafet, mos ñoo juyee ak moom ci dara, mos ñoo xëcc ak moom dara, mos ñu ko ñàkk dégg ak dara, mos ñu koo bañ, mos ñoo bëgg mu feebar, waxuma la nag naan day faatu. Ku mosaan dégg sax ñu ne dara dal na ko, doo am loo neex. Ba tax na Saadu moomu ak gaa yi bi ñu ko defalee xayma ga, la taxoon ñu defal ko dañ nekkoon da ngay dugg fii ci xayma gi, saa bu xeex bi tàmbalee bu fekkee ñun ñoo man, su boobaa nga daal di dellu. Alhamdulilah, loolu lañ doon ñaan buñ manee. Bu fekkee tam dañ ñoo man, buñ ñu bëggee faagagal, yow man ngaa war sa war, waaye dem Madinatu Munawwara, am nañu la fa gëm doy loola nga nekk ak ñoom, l'islam continuer, baa ñu ñëw jàppale la pour ñu am ndam. Loolu taxoon ñu defal ko ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxul mu noppalu, fa la nekk di woo Yàlla, di woo Yàlla, di woo Yàlla, ba Yàlla dikk ak ndimbalam, ba mu ko dimbalee jaare ko ci malaayika yi, ba mu dikkee bu wàcc ñëw dugg ca biir gaa yi, fekk ñoom ña nga doon wax rek di jëfe ndigal, ahadun ahad, ahadun ahad, kenn ki kenn rek la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Toppoo loolu, toppoo loolu, toppoo loolu, di ko wax ak fett yay jolli ba malaayika yi ñëw, Jibril ak Mikaayil compagnie ko, sa yuhsamul jam'u wa yuwalluuna dubar ga tàmbalee jolli, ndënd yi ànd ak moom. Ndënd yooyu nag ma wax, soo demee ci téere bu ñuy wax Inaaratu Duja, Inaaratu Duja al Asqalaani nettali na foofa ne Inaaratu Duja ak téere la boo xam ne al Asqalaani dafa wax ne boo demee tey fa Badar amoon te nga doon nitu Yàlla ku Yàlla defal kashfu, daa dégg tëggi ndëndi Badar ya ba tey jii, ba fii ñu nekk ci tey jii may waxee yéen, di 19eelu fan ci weeru koor 1444, wax nañu ne ba tey Ci li al Asqalaani wax ca Inaaratu Dujaa, boo fa demee te am kashfu da nga dégg ndëndi Badar ya ci sa yuhsamul jam'u wa yuwalluuna dubur ga. Saa salaam nag biñ ko bi combat bi tàkk-tàkkee ba yooyu yëpp am, ba ñu not mbooloo ma not gu leer ci 313 contre 1000 personnes. Tabaarakallaahu, ñoo xam ne moytuwuñ dara, bàyyiwuñ dara, ak lu mu gën a ñaaw. Te ñii sax léeg-léegi am na façon rayin waa boog façon mbir moo xam ne parfois danañ ko moytu donte jekkoo nañu. Tabaarakallaahu, kon ñu xam ne kon nii la mbir mi demee. Léegi nag liñ ci mën a jàngate bari na lool, ba ca wama ramayta is ramayta, ba ca wala qad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla, azilla googu luñ ca wax ak yu bari loo xam ne ak la Yàlla dig leen na ca yooya ak yu bari ciy jàngat. Incha allah bëgg naa cee dikkaat, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Buñ la jiitalee da ngaa war a fexe ba ni ngay diriger ña la jiital rafet, mooy xusnul xiyaada. Diriger bu rafet boobu dana tax ñu am ceew cofeel, dana tax ñu déggal la, dana taxit ñu am ceew ñeewante, dana tax ñu yéene la sag fal di wéy ba ca kanam a kanam kanam, donte fal yépp gudul falu suñu borom daa folliku. Xusnul inqiyaad moom tam da lu am solo la, ndax balaa xusnul inqiyaad nag di am moom day fekk xusnul qiyaada am. Nit ki bu fekkee da ngaa bëgg ñi nga yilif déggal la, topp la, rafetal toppin ba, da ngay fexe ba njawit na nga leen di wommate di leen ko diriger mu rafet. Waaye mënoo yor sab yar di dóor ku la neex, di toroxal nit ñi, di kereeg ndool, di kereeg baa dool la, di joxe fitna, lépp loo xam ne lu ñaaw la nga noppi ngir teg ko saw nit, ba noppi nag bëgg ñoom it ñu jëla topp toppin woo xam ne bi toppin wu dalum xel la, wu rafet la, déedéet. Kon xusnul xiyaada bi sallallahu alayhi wasallam amoon mooy rafet aw dirisin, moo taxit nag xusnul inqiyaad am, te mooy rafet aw toppin ak wommat aw wommatin. Ci lañu wommatu wommatu bu rafet rafet, dal topp sallallahu alayhi wasallam toppin wu rafet, mos ñoo juyee ak moom ci dara, mos ñoo xëcc ak moom dara, mos ñu ko ñàkk dégg ci dara, mos ñu koo bañ, mos ñoo bëgg mu feebar, waxuma rek nag naan day faatu. Ku mosaan dégg sax ñu ne dafa dal na ko, doo am loo neex. Ba tax na Saadu moomu ak gaa yi bi ñu ko defalee xayma ga, la taxoon ñu defal ko dañ nekkoon da ngay dugg fii ci xayma gi, saa bu xeex bi tàmbalee bu fekkee ñun ñoo man, su boobaa nga daal di dellu. Alhamdulilah, loolu lañ doon ñaan buñ manee. Bu fekkee tam dañ ñoo man, buñ ñu bëggee faagagal yow man ngaa war sa war, waaye dem Madinatu Munawwara, am na ñu la fa gëm doyloo la nga nekk ak ñoom, l'islam continuer, mbaa ñu ñëw jàppale la pour ñu am ndam. Loolu taxoon ñu defal ko ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxul mu noppalu, fa la nekk di woo Yàlla, di woo Yàlla, di woo Yàlla, ba Yàlla dikk ak ndimbalam, ba mu ko dimbalee jaare ko ci malaayika yi, ba mu dikkee bu wàcc ñëw dugg ca biir gaa yi, fekk ñoom ña nga doon wax rek di jëfe ndigal, ahadun ahad, ahadun ahad, kenn ki kenn rek la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Toppoo loolu, toppoo loolu, toppoo loolu, di ko wax ak fett yay jolli ba malaayika yi ñëw, Jibril ak Mikaayil compagnie ko, sa yuhsamul jam'u wa yuwalluuna dubar ga tàmbalee jolli, ndënd yi ànd ak moom. Ndënd yooyu nag ma wax, soo demee ci téere bu ñuy wax Inaaratu Duja, Inaaratu Duja al Asqalaani nettali na foofa ne Inaaratu Duja ab téere la boo xam ne al Asqalaani dafa wax ne boo demee tey fa Badar amoon te nga doon nitu Yàlla ku Yàlla defal kashfu, daa dégg tëggi ndëndi Badar ya ba tey jii, ba fii ñu nekk ci tey jii may waxee yéen, di 19eelu fan ci weeru koor 1444. Wax nañu ne ba tey ci li al Asqalaani wax ca Inaaratu Duja, boo fa demee te am kashfu da nga dégg ndëndi Badar ya ci sa yuhsamul jam'u wa yuwalluuna dubur ga. Saa sala nag biñ ko bi combat bi tàkk-tàkkee ba yooyu yëpp am, ba ñu not mbooloo ma not gu leer ci 313 contre 1000 personnes. Tabaarakallaahu, ñoo xam ne moytuwuñ dara, bàyyiwuñ dara, ak lu mu gën a ñaaw. Te ñii sax léeg-léegi am na façon rayin waa boog façon mbir moo xam ne parfois danañ ko moytu donte jekkoo nañu. Tabaarakallaahu, kon ñu xam ne kon nii la mbir mi demee.
Léegi nag liñ ci mën a jàngate bari na lool, ba ca wama ramayta is ramayta, ba ca wala xad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla, azilla googu luñ ca wax ak yu bari loo xam ne ak la Yàlla dig leen na ca yooya ak yu bari ciy jàngat, incha allah bëgg naa cee dikkaat. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. In aradna ila al-islaha ma stata'na wa tawfiquna illa billahi alayhi tawakkalna wa ilayhi anabna. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Bu ngeen seetloo na da ngeen gis ne maanaam émission bi dese naa ci am ak dal lool gi ma ci bëgg a am. Waaw, waaye nag ñu xam ne alhamdulilah Yàlla suturaal nañu ba jot nañu yegg ci suñu terminus bi ñu amoon yéene yeggale ko incha allah. Donte nag xëy na ay jàngat war na ci am yu bari yoo xam ne bëgg naa ci ñëw incha allah. Yàlla ñu Yàlla boole defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, Yàlla ñu Yàlla boole nangul, Yàlla ñu Yàlla fayal waa Badar ñun ñëpp, fayal ñu mbooleem saxaaba ya, fayal ñu mbooleem ñoo xam ne participé nañu ci yokku lislaam ba fii ñu nekk. Yàlla ñu Yàlla suñu borom boole fay, boole ñu gërëmal ñu ñëpp ci barke weer yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, barke borom Tuubaa.